Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu suivre ci Leewtoo TV, Lutte TV, ah fu mu ci mën a doon à travers le monde, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag àjjuma la, 3 avril 2020, plateau spécial du mën a ñàkk parce que muy Leewtoo wala muy Lutte TV, 100% lamb rek ngeen fay seetaan, duñ ko rax ak dara. Li may faral di wax, Mouhamadul Amin la ak Babacar, ki toog ci digg bi mooy Omar. Du noonu la demee? Defe naa ñetti tur yooyu war na mën a nekk. Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Babacar, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy suivre instant bi Lutte TV ak Leewtoo TV, comme ni nga ko waxee, 100% lamb.
Am na solo.
Mbay mi njëkk a gëm.
Waaw, yow yaay ki tax ñu gëm.
Ziar, di nuyu tamit Balla Gaye numéro 2.
Ndeysaan.
Moom mi ñu seqal plateau bi.
Am na solo. Tey nag dañuy waxtaan ci lu nga xam ne defe naa mooy coow ci dëkk bi. Yaakaar naa coronavirus bi, ñu ñaan Yàlla mu jóge fi, waaye duñ ci yem. Ki nga xam ne nii mooy Pape Diouf, président Marseille ancien, jóge fi bu yàggul, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey suñu papa Golbert Diagne, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye tamit olof a ko wax, lu def waxu lu aay di njàmbat mbirum kaw kaw ak village mi. Te defe naa loolu suñ ko waxee, Balla am na ci cër. Ndax nag ginnaaw toolam moo waxee noonu, du xam nga ginnaaw tool, Lamine?
Njabootam, ku bokk ci njabootam daal.
Ku bokk ci njabootam.
Waaw.
Waaw, parce que du mën a ñàkk. Omar, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Maa ngi lay nuyu, Babacar, di la jox sa wàccuwaay bu wér, di nuyu Lamine aussi tamit, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu ñi ñuy déglu, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu àdduna, monde entier, di ñaan Yàlla, Yàlla fi Yàlla saxal jàmm ci barke Yonent bi, di ñaanal xalifa murid sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, njabootu sëñ Babacar Sy ñu yàgg fi, maam Limaamu Laay, Bu Kunta Njaasaan, Baay Ñas, Cheikh na Cheikh Sadou bi, ñëpp yàgg fi, ak waa njaago yeeg mankaañe yi ñëpp, waaw, ñi fi ñëpp yàgg, waaw, Yàlla defal ñu jàmm. Waaw, di leen nuyuwaat bu baax, di am kontaan bu baax aussi tamit pour nekk ak yéen di waxtaan ak yéen, dina ci am solo.
Lamine, yow laay bàyyi, première question bi lan la?
Première question bi, actualité Balme TV, actualité comme ni nga ko waxee, xëy nañ tey tàggee suñu papa Golbert Diagne, di papa Malal Junior, réew mi yëpp xam ko, mu xëy génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ci information yu wér doon nañ ko fi tàggee, waaye tey Yàlla jël na bakkanam. Ban message nga ciy lancé, ba xam mas ngeen am ay relation wala am nga ko ak doomam?
Waaw, Malal, kon ni nga ko xamee, kon liggéey bi ñu bokk, ñu bokk milieu bi, noonu laa ko xamee. Waaye nit ku baax la, nit ku bégal doomu aadama yi la, kon ni ngeen ñuy bégalee doomu aadama yi, ndax ku koy déglu wallaay sa xol day sedd. Di jaalee suñu papa Golbert Diagne, wax dëgg Yàlla moom it artiste la bi nga xamante ne sénégalais yëpp dañoo am cofeel ci moom, ndax dëgg yi ak réalité yi nga xamante ne moom lay faral di doxee. Kon mu nekk loo xam ne vraiment lu am solo la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Te xaare ko àjjana yi gën a kawe. Pape Diouf aussi tamit, mu nekk nit koo xamante ne fépp foo xalaat ci àdduna dem na fa pour sigil Sénégal. International yi nga fiy dégg ñëpp, am na ku nekk foo jaar ak moom. Maa ngi ko jaale aussi tamit Oumy Gueye mi nga xamante ne mooy soxnaam, mu nekk suma xarit, nekk suma supporter, di ko jaale, di ko masawu coone, rawatina enseignant bi nga xamante ne fa la dëkk, ak sénégalais yëpp. Vraiment Yàlla na Yàlla yërëm te xaral ne àjjana, ak yu ñu yëg ak yu ñu yëgul. Waaw, Yàlla na Yàlla yërëm te xaral ne àjjana ji gën a kawe.
Am na solo, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, Lamine. Mu mel ni kon nag du mën a ñàkk tey bu ñu ñëwee, defe naa ñooñu nga ñaanal, yàlla na Yàlla nangu ñaan bi encore une fois. Mais Lamine, defe naa am na lu am ci réew mi wala ci àddina bi sax laay wax, muy coronavirus. Balla Gaye, bi nga déggee boobu feebar, ñu naan mu ngi raam, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, ba Yàlla def mu dugg ba yegg si tey, ak ni ko Sénégalais yi dundee actuellement wala monde bi, loo ciy wax comme message pour ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre à travers le monde?
Waaw, li ñu ciy wax rek, bu Yàlla ñëwee dañuy xam ne Yàlla moo ñëw. Lu mënta ñàkk nag bu amee, dañuy toog ñaan suñu borom. Yàlla suñu borom mi nga xam moom dara tëwu ko, ñaan lépp li nga xamante ne natt bi agsi na ci àdduna bi, rawatina Sénégal bi nga xam ñun xamuñu yi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teggi. Di wax ne rek ne ñëpp fagaru, di moytu, bu ko defee feebar ñu mun see mucc, ndax nit ñi liggéeytuñu normal, njàkkare am na, nit ñi liggéeytuñu normal et puis doxatuñu aussi tamit seeni soxla yu bëri. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, coronavirus bi, yàlla na Yàlla suñu borom dogal mu jóge fi ak jàmm, kenn ku nekk mën a dox say activité ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Am na solo. Li ma koy laaj, bi mu koy soog a dégg ñu naan coronavirus Feebar la boo xamante ne day wàllaate, wàllaate bi nii lay demee, nii lay demee, ñu ne siin lañ koy dégg. Est-ce que yow doon nga xalaat ni feebar bi mën naa dox ba egg Sénégal?
Waaw, kenn xalaatu ko woon, mais tamit yaakaar naa ne seetaan naa ay émission suñu papa Iran bu baax bi. Doon ci def ay émission, dégg naa feebar baa ngi foofu, nañ jëlee ñi nga xamante ne doomu Sénégalais la. Donc maa ngi ci doon prêter attention bu baax. Parce que àdduna moom kenn xamul loo xam ne day wàlle, te doomu Sénégalais yi aussi ñu ngi fépp. Donc voilà, te tout est possible, àdduna moo tëddi. Te kenn xamul, Yàlla rek xam. Bon, doo ko gëm en 100 %, mais nag ba mu agsee nag, wax dëgg Yàlla, gars yi gëm nañ ko. Te li am solo nag mooy ñu fagaru rek, mais réellement moom koo ko waxoon daan la du agsi fii. Waaw, vraiment.
Am nga ay nit yoo xam dañ lay bëggee nekk ci àddina bi, rawatina fu mel ni Europe ak États-Unis ak yooyu. Tey ñu xëy ñu ne ñooñu, waxuma sax couvre-feu, mais dañ leen a confiné, maanaam dootuñu génn. Muy dund bu méttee méttee, di ay muudu muudu yoo xam ne ñu ngi nekk foofu di daan seen doole, daan dimbali seen mbokk yi nekk fii Sénégal. Muy lu metti. Ñooñu tey ban wax nga leen di, ban yóbbante nga leen di yónnee?
Ak seeni mbokk.
En tant que ak seen ay mbokk yi nekk Sénégal.
Waaw, di leen masawu rek, nga xam ne metti na, ndax moodu moodu képp ku ko xam daan dooleem envoyé xaalis si biir dëkk bi, soit que muy seen i njaboot, soit que muy seen i yaay, soit que muy seen i mag, ak lu mu munti doon rek, da nga ciy dégg moodu moodu yi, parce que Yàlla suñu borom moo dogal ñu dem tukki pour liggéey. Mais lépp lu ñu am rek Sénégal lañ koy defaat. Kon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla teggeeku loolu yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que àdduna moo demee noonu. Da ngay xëy liggéey, ñu tëj la. Bon, par rapport ak ñun, bëccëg bi dinañ dox suñu soxla, mais Yàlla nañ Yàlla dogal nag ñu ko ne dox suñu soxla.
Amiin.
Mais kon ñoom dañ leen quarantaine moom, journée bi yëpp duñu génn. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla teggi leen loolu. Bu ko defee ñu mun aussi tamit nekk seen activité. Ñi wax na aussi ñi ñu daan yónnee xaalis, ñu muñ te xam ne liggéey bi moo tax. Ndax àdduna moom muñ te cee bokk, te muñ te cee am solo, waaw.
Tey Lamine dama.
Ci damay des ci corona bi, parce que bi comme ni ma ko laajee woon Gris 2, bi ñu koy soog a dégg, Sénégalais dañ koy jëloon à la légère. Man mii mën na am dal na ma, man mii mën na am moom dal na ko, mën na am yow tamit dal na la, parce que man mosuma foog ni affaire bi dana jóge siin ba dugg si suñu réew. Bi ñu déggee ñu ne am nañu première cas tamit, affaire comédien lañ, comédie lañ ko jàppe woon, gëmuñu ko. Est-ce que tamit jotul Sénégalais bu ñu nee nangam am na rek ñu teel a fagaru, comme Ebola bi ñu gis ni yéen ñëpp jëloon ngeen ci seen ay matukaay ba organiser benn match de gala, waaw, Guédiawaye, sensibiliser nit ñi? Est-ce que jarul tamit bu ñuy dégg genre yu mel nii ñu teel a fagaru?
Waaw, am na ci solo, ndax kon dañ ko yàgg def, ñu ñëpp ay Sénégalais, parce que bëgguñu lu nga xamante ne mooy metti Sénégalais en 100 %, parce que ñun xamuñu yenn dund yi metti yi. Yàlla suñu borom nag moo jagleel ñu gëm suñu bopp nag, gëm suñu réew, gëm suñu mag maam yi nga xamante ne toog nañu biir Sénégal. Kon loolu dañuy sant Yàlla, ñun dañoo gëm suñu réew ba pare, gëm ne suñu maam yi liggéeyal nañ suñu borom ba nga xamante ne lépp lu ñu bëgg rek dañ naan bu ñu ñaanee mu dem. Kon nag vraiment nañu ñëpp bàyyi xel ne feebar bi lu am la, ñu moytu tey fagaru rek moo ci am solo. Waaye nag waaw, ñu Tey fagaru, waaw.
Fagaru de moo gën faju.
Fagaru gën faju. Mais dinaa ko laaj loo xam ne tamit, parce que gis nañ bi affaire bi amee, ku mel ni sëñ Muntaxa, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, mu xalifa yépp, mu njëkk a génne 200 millions teg ci taabal ji. Ba pare sensibiliser, mu gis ñeneen ak ñeneen def ko, ay footballeur, ay basketteur, ba bari ki dem bi ñu ci mujj a gis mooy Youssou Ndoye. Te Balla Gaye ku ko wax dañuy wax social, nit ñi dañ koy faral di wax. Tey yéen en tant que ay mbër, lan ngeen jàppaleegu état bi wala boog réew mi ci seenum koom? Parce que lu mu metti metti, am na lu leen Yàlla dénk akas tuut ak néew.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf. Kon li nga ko wax, di santaat sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, njabootu maam Cheikh Fall bu baax a baax a baax. Babacar, mooy kon li nga ko waxee rek, social nekkul dara dafay xew rek nga bëgg cee di ci nekk, di ci wax, di ci nangam, déedéet. Man boog sama bopp laa xam, xaw ma keneen, waaye lépp lu ma am wala ma mun ko rek, maa ngi ciy dimbali doomu aadama yi, mu néew ak mu bëri ak mu ñàkk sakkan, parce que loolu Yàlla suñu borom moo ma ko nattoo. Ma bëgg di jàppale ay nit, ma bëgg di bon di dimbali ay nit, ndax xaw ma, mënoon nañ ma di ma dimbali, mënoon nañ ma di ma jàppale.
Dëgg la.
Man daal benn affaire taxul rek aussi tamit mu am rek, man dama ci profité di ci wane sama bopp wala di def affaire ngis sal ak yu demee noonu. Waaw, man Yàlla dogal peut-être bon, kon ni ko gars yi di waxee, bëgguma def daal loo xam ne nit ñi dañ koy gis wala di ko yaakaar, ñu yaakaar ne ngisal laa koy defee. Loolu moo tax yu bëri duma ko wane ak di ko feeñal. Mais xam naa ne kon président Gris Bordeaux, ñun ñëpp benn la, ñu ngi ci doon waxtaan lu bëri bëri, am na lu ñu programmé.
Incha Allah xam naa ne moom dinañ ci taxaw ñun mbër yëpp, parce que loolu mooy aussi tamit luy mooy lu yenn maana, mooy li nga xam ne aussi tamit sénégalais yi ku ñuy déglu ak kuy am teraanga aussi tamit rafet na. Bu dara xewee nga def ci sa ñax, def ci sa doole, loolu mooy lu rafet, waaw.
Am na solo comme ni mu ko waxee rek, corona bi moom kat mu yóbbu xelu nit ñi ak fitu nit ñi. Gis nañ président dalal nañu baree baree bare, kuréel yu bari, musiciens yi, ñe maanaam ku ci nekk daal ca la ngay yëngu. Am na ñoo xamante ne woo na leen, dalal leen ci. Est-ce que yéen jotagul ngeen benn contact bu wane ne président pare na pour recevoir leen?
Non, xam nga recevoir moom donc du nekkul looy def sa bopp, nekkul loo xam ne da nga koy xalaat wala di ko bëgg en 100%. Bon, li ki ñu war a wax ne ki ñu war a bon, ku ñu war a recevoir nañ recevoir, ku ñu war a recevoir dañ recevoir, man noonu laa ko gisee.
Mais yéen ay porteur de voix ngeen. Bu ngeen jógee par exemple sànq bi nga ñëw rek foo wàccee sa waaw.
Waaw.
Maanaam tey jii mën na am boo jaaroon fee président Macky Sall tey jii su folleekoon mën na am su jaaree fee mën na am ñett topp ko, te yow boo jaaree fii.
Lay toppee gën a bari.
Voilà.
Yàlla def na ko.
Xam nga ñun ay porte de voix lañ ko ni nga ko waxee, waaye li ci am solo mooy ñun ay doomu réew mi lañ. Lépp li nga xamante ne réew mi soxla na ko rek, ñun dañ ci xar suñu tànk tubéy. Duñ ci xaar président, duñ ci xaar ministre, duñ ci xaar député, duñ ci xaar dara, parce que ñun Yàlla suñu borom dogal na tey askan bi nit ñu bëggee ak wóoluñ te fonk ñu lépp li nga xamante ne dañ koy def rek, dañ koy def te Yàlla rek tax.
Ngeen ci dem ba jeex.
Waaye yaakaaruñu si tamit ci président ci dara wala soxla ci président dara pour mun ñoo jox ñu mun ñoo jàppale doomu aadama yi. Ñun daal li ñu war mooy feebar bi dal na ñëpp, muy président, muy ministre, muy ku mu mënti doon, yaa ngi xeex jàngoro bi pour mu génn fii. Kon ni ko président di xeexee, ñun noonu lañ ci amee cër aussi tamit di ci xeex. Kon nañu xeex ñun ñëpp, ñu bokk ndey bokk baay, bu ko defee jàngoro bi dem. Man
Am na lu ci kuréel gi di waaj daal, kuréel gi Dekki Làmb. Am na lu ngeen ciy waajal?
Am na lu ñu ci waaj, incha
Ak président Gris.
Léegi Lamine, ñu nuyu seen président Gris Bordeaux, comme yéen a bokk kuréel te yéen a ngi waxtaan, man xamu bu ngeen di bëreet nu muy demee. Mais li ma koy laaj mooy gis nañ tamit couvre-feu am, yaa ngi dégg, ba gis ci ay dóorante mel ni gars yi kook leen teg police yi. Est-ce que loolu war na mën a am entre sénégalais ak sénégalais ñoo xam ne dañ la nga toog sa kër parce que sa wér-gu-yaram moo tax? Ñu gis ci ay ñaawalanteeg yu jàppal bàyyi ak lu ne, ay faux policier ki faux militaire ak lu ne gis nañ ko ci dëkk bi fan yi.
Waaw.
Ak i faux médecin sax.
Waaw, xam nga àdduna moom, dans la vie moom, ku nekk day profité ci yenn yi, mais li ci am solo mooy policiers yi kenn amul seen fay, parce que tey ñoom nangu nañoo jël feebar bi, nangu nañoo toog ne du ñu nelaw, nangu nañoo toog ne du ñu lekk pour garantir la yow sa wér-gu-yaram ak sa santé. Ngala nañ leen a jàpp, nañ leen jàppale ci li ñu bëgg, jàppale la aussi tamit ci li nga xamante ne moo tax ñun ñuy wér. Kenn mënu leen fay, kenn mënu leen fay, kenn mënu leen fay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, gudd fan. Ñi nga xam ne aussi tamit ñoo yor seeni doom ak seeni doom, waaw, ak seeni doom, ñu nekk seen kilifa yi ak seen njaboot, ñu téye seen njaboot, ñu toog benn place moo gën, parce que feebar bi kon day wàlle. Fagaru daal, kon ni ma koy wax, moo gën faju. Na gaa yi toog suñu kër yi, ñiy def seen liggéey, te it ñaan Yàlla mu jóge fi.
Docteur yi loo leen di wax? Parce que gis nañ ñoom tamit ñu ci sonn lañu, surtout le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak personnel bi, mais médecins yi moom defe naa jar nañoo waxal débat la.
Ah, ginnaaw Yàlla ak yonent bi kay moom ak kilifa yu baax yi, médecin ñoom dañoo bokk ci vie wu nit. Médecin daa bokk ci nit. Santé loo ko jëndee jar na ko, te bu santé bi ku la koy xoolal mooy médecin bi, ku lay faj mooy médecin bi. Lépp li nga xam mooy nekk sa wér-gu-yaram rek, médecin moo ciy jiitu. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, gis nañu liggéey bi, gis nañ taxaw bi ak El Hadj Diouf Sarr mi nga xamante ne vraiment gis nañu liggéeyam ci Sénégal. Yàlla na Yàlla jàppale, lu ñu sumb rek Yàlla nañ ko daan ba li yëpp jóge fi.
Ku ci nekk ak ni ngay sensibiliser. Babacar, ba tax ñu gis TFM ñi def plateau spécial. Wala boog ngoonal, nu ñu koy waxee, ngoonal. Ñu gis.
Ngoon yow xam nga ngoonal. Ngonal. Lu xam gonal.
Ngoonal la ngoonal.
Ngoonal ça veut dire que dama lay dimbali foofu.
Olof yi dul bokk quoi.
Waaw, olof yi dul bokk.
Olof Bawol yeeg
waaw. Man Bawol Bawol laa demal.
Ñu gis Soumboulou mu am nu mu waxee, mu nekk actualité. Mu am wax yoo xam ne jël na ko mu adressé ko kaw kaw. Lu moo kaw kaw, maanaam kaw kaw nam ca waxee, seetaan nga ko. Sénégalais yi seetaan nañ ko. Ban message nga ciy lancé, donte gis nañ ko mu defaat beneen message, beneen vidéo di rectifier?
Waaw, am na ci solo parce que xam nga télé dafa doy waar, en direct dafa doy waar. Ci leen xamal ne rek sénégalais yi ne man mii di wax ak yow kaw kaw laa, suma papa kaw kaw la, suma yaay kaw kaw la.
Donc te kaw kaw lépp li nga xamante ne aussi nag mooy doxal réew mi, ñoom ñoo ciy pee nag, ñooy numéro number one. Président yi kaw kaw lañu. Man mii di wax ak yow, sama papa nekk naa fi roi des arènes te kaw kaw la. Sumbulu papaam kaw kaw la, yaayam kaw kaw la. Mais aussi tamit dafa juum na. Kon nag juum na. Man de en tant man Balla Gaye numéro 2 di Omar Sakho, maa ngi koy jéggalu ci kanamu sénégalais yi. Di leen wax ne nag niin jéggal ko te yàlla tax. Te xam ne juum la. Ndax réew mi daanaka kenn dëkku fi.
Dëgg la.
Kenn dëkku fi. Muy man, muy sama morom, muy keneen ku mu munti doon. Ndakaaru dox daje la. Waaye comme Soumboulou nag aussi, kon ni ko Lamine ak Babacar di ma tooñee ginnaaw tool la. Mënuñu lu dul wax rek sénégalais yi ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi nga xamante ne nag wax dëgg yàlla ñu ngi nekk fii di daan seen doole, ñu ngi leen di jéggalu ci kàddu bi nga xamante ne Soumboulou wax na ko bu baax a baax a baax. Tuub tey jéggalu, parce que nit tamit bu tooñee day jéggalu. Man boog maa ngi koy jéggalul ci kanamu sénégalais yi, ngeen baal ko te xam ne sama goro la daal.
Ñuy fàttali sa soxna ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu kay mooy ginnaaw tool ko ni nga ma ko waxee. Ñoo bokk ndey ak baay, te xam nga soxna si boo amee lu ko metti, daanaka man it am na lu ko metti. Ba moom def na vidéo di baalu ñëpp vraiment. Kon loolu nekk na loo xamante ne lu ko touché la ci carrière am, ci àddunaam. Rawatina aussi tamit moom it dafa am njaboot, bu gisee ñuy saaga raxam day xaw a metti. Waaye nag comme dafa juum daal, li mën a xew yëpp daal ñu ngi tuub tey jéggalu.
Te yàlla sax dañ koy tooñ mu ñuy baal.
Waaw, suñu borom dañ koy tooñ muy baal.
Waaw.
Kon li ci am solo mooy daal gars yi, waaw, jéggalu daal, jéggalu, waaw, ndimbal ak yërmande, jéggalu. Vidéo yi metti na, gis nañ ko, mais nañuy jéggalu, jéggal leen ñu daal. Waaw, voilà.
Waaw, dama daan dégg sama papa Max Mbargane mu ne Lamine, mu ne tooñ lu mu rëy rëy baal ma da ko yëpp doole.
Waaw.
Kon defe naa nag Balla Gaye de su waxee, parce que tey xëy na yàlla mooy boole ay nit, yàlla moo leen boole ñu seq njaboot, ndax sëy fu mu am rek jaxasoo am na ba pare. Moom nag comme li ñuy wax, li ñu mën a dolli ci wax jooju mooy que ne xale la, macha Allah, di def liggéeyam, parce que bégal na sénégalais yu bari ci à travers série yu muy def. Xëy na nag micro dafa doy waar de Lamine. Li ko dal man ak yow mën nañoo dal suba, nañ ci bàyyi xel. Parce que olof ne na àdduna mook weeru koor yam, foog dog jotul jubu weesagul. Bu kenn naagu ci la ngay def. Mais nag encore une fois, kaw kaw ak Dakar Dakar loolu amul su li am solo mooy ñu ñëpp ay sénégalais lañu. Nañu fexe rek fier d'être sénégalais. Yaa ngi dégg? Civilisation pour man ñëpp a ngi koy dund actuellement. Li am solo nag mooy nit da ngay juum, mais Soumboulou, est-ce que Balla bi loolu amee ba tey yéen ñaar déggante ngeen?
Waaw, déggantewuñu, mais sama soxna fa laa ko bàyyi mu dem, parce que affaire bi da ko xaw a touché tuuti. Donc xam naa ak coow li ak feri demee noonu, mais daanaka moom bu fa nekkee mu ngi mel ni man maa ngi fa. Waaw, daanaka daal li am solo mooy kon li nga wax rek, ñëppay juum. Man dinaa juum, Lamine dina juum, Babacar dina juum. Te li am solo mooy daal ku juum ngay jégalu. Ay mbokkam ñu ngi jégalu, parce que tey neexul benn mbokkam ñi ñu koy déglu ci wax yi ak yooyu demee noonu. Waaye kon suñu borom dogal na tey mu ngi doog a juum ci àddunaam, ci viam. Ah, ñun tamit ñu ngi jéggalu rek te yàlla tax. Man mun naa juum, keneen ak keneen mun na juum. Waaye li ci am solo daal, tooñ na te nangu ne tooñ na, loolu moo ci am solo. Jéggalu na, man boog jéggal, maa ngi taxaw ci Sénégalais yëpp ne ñu jéggal ko te yàlla rek tax. Waaw, kon nag loolu rek lañ ci mën a wax, te xam ne yaayam tamit aussi tamit jigéen la. Moom jigéen la, te jigéen moo ñu jur. Xam nga, donc bu kenn ku nekk na ko xool ci sa bopp rek boo juumoon wala yu demee noonu. Waaye daal loolu yëpp day guddal wax. Babacar, Lamine, ñu ngi jégalu Sénégalais yëpp.
Moom fa la dëkk sax, moom fa la dëkk.
La Balla.
Kii waaw, non, Soumboulou seen dëkk fan la? Dégg naa buri wax dëkk bi de, mais tur bi fàtte naa.
Xaw ma Maxa, xaw ma Tigre.
Kidira la. Kidira.
Kidira.
Waaw, Kidira.
Kon moom xanaa côté
Kidira côté Mali la wala?
Ah, Mali la, côté Mali. Man sama maam Mali la juddee. Man mi di wax yow, sama maam Mali la jógee. Ko jur sama papa Mali la jógee. Waaw, ñëw Casamance. Kon donc man réew mi bëri naa fi ay paar.
Guinée nag da nga fa am ay mbokk.
Man fépp am naa fi ay paar daal.
Kenn mës a gis de Ama Baldé moom dégg naa ko àllu Koyaada boobu muy wax Guinée la nekk.
Sëllu Koyaada, sëllu Koyaada du dëkk.
Dëkk la de, moom Guinée la dëkk.
Wala du noonu? Koyaada damay dégg Ama Baldé ñu koy woowee sëllu Koyaada.
Àllu Koyaada.
Àllu Koyaada, waaw.
Àllu Kuyaada, waaw, dëkk la.
Wala Jules Baldé day nappe rek di wax yooyu te amul.
Dëkk la ci biir Guinée. Xam nga ñu Guinée frontière bi ak Mali ak Casamance Daanaka dafa jege. Boo gisee ñu bëri sax Mali la ñuy jógee ñëw Casamance, jaaree Guinée, dugg yu demee noonu. Moo tax mbokk bi xaw a bëri, macha Allah. Waaw, loolu la rek.
Parce que dafa am loo xam dama koy waxaat, Lamine, muy am solo, ñu war ci bàyyi xel. Ñun ay doomu aadama lañ, ay africain lañu. May defal mention spéciale ku mel ni Samuel Eto'o, wax naa ko ci suba.
Waaw.
Man dama bëgg nit kuy taxawee noonu.
Merci.
Yaa ngi dégg? Moom xoolul ne Cameroun la, xoolul Sénégalais la, xoolul Malien la. Moom dafa xool africain bi. Defe naa loolu moo am solo.
Der bu ñuul, der bu ñuul la gëm.
Waaw, moom loolu la gëm di ko défendre. Parce que ñun actuellement Afrique tey loolu la ñu war a taxawee, rawatina feebar bi nga xam ne mooy Covid 19 bi, war nañ ci jàngate lu bare bare ñun africains yi. Ñu gën a doon benn quoi. Parce que xeet yi faw muy jaxasoo, loolu mooy àddina. Yàlla moo ñu fi wàcce, faw ñuy jaxasoo.
Loolu dëgg la. Moom lu mu waxati sax Samuel Eto'o?
Eto'o maanaam ci médicament boo xam ne jàpp na ne tubaab yi ñu ngi ko def ay piqûre bëgg ko essayer ci africains yi. La leen ne loolu du yoon. Na ko africains yi bañ. Te loolu defe naa président yi ñoo ko war a bañal seen bopp.
Yeneen joueurs yi tamit, ñoom Sadio Mané, ñoom ñëpp war nañ cee lancer message.
Samuel Eto'o moomu, noo gis ay réaction par rapport ak ni muy défendre Afrique, Balla?
Waaw, xam nga dañ ne la ndimbal da ciy fekk loxoy borom. Bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Eto'o da ngay gis ay gestes yi nga xamante ne tey ñun dañuy seetaan football. Da ngay gis tey équipe am buy football mu dig ñëpp prime de max, prime de max. Ñii mu jënd leen montre ay 11 millions ba pare jox leen prime. Loolu ku solidarité wul ak ku bëgg réewam du ko def. Te maa ngi koy seetaan benn interview benn jour moo Goro Jola. Waaw, Guardiola muy.
Canal, waaw.
Jour boobu dama am fierté, dama am mbégte. Donc mu nekk nit ku bañkat la ba nga xamante ne vraiment na ñëpp roy ci joueur yëpp, boog nañu roy ci Eto'o. Parce que dafa wane ñu gis, jëf ñu gis. Te ku wane ñu gis nag nga jëf ñu gis, dinañ la bàyyi xel ne xam ne lépp li ngay wax nag lu am la et puis li nga gëm la. Donc ñu ngi koy ñaanal, xaw ma ko, xaw ma. Mais ñu ngi koy ñaanal. Waaw, moom gëmul Camerounien la, gëmul Nigérian la, gëmul ne Sénégalais la. Moom li mu gëm mooy deret bu ñuul. Te loolu lu am importance. Pape Diouf noonu la nekkee woon. Ak ñeneen ak ñeneen.
Habib Beye tamit genre message yooyu.
Surtout Habib Beye, ya ngay gis canal bu wax da ngay wax muy wax si Sadio Mané lu garaaw. Ngir lan? En tant que Sénégalais, en tant que Afrique. Donc vraiment ñooñu yàlla na ñu am 10 yu mel noonu wala 30 yu mel noonu, dinañu arranger trop ci Europe.
Ku mel ne El Hadj Diouf sax daan naa gis mais moom muy xëccoog tubaab yi ci yu mel noonu, bañ sax ñu demoon diaboliser ko ba ne dafa réew, dafa nangam ak yu mel noonu, parce que xëy na bañ bu bëri mooy waral loolu des fois.
Waaw, parce que xam nga bañkat du nangu yenn yi. Bañkat du nangu yenn yi te bëgg du ñu bëgg yenn yi. El Hadj Diouf noonu la mel. Moom amul lu muy ragal, bu gisee réalité da koy wax ñun ñëpp. Bon, boo ko bëggee baax na, boo ko bañee baax na, mais dina la wax li nga xamante ne aussi moo nekk. Te góor noonu lay mel. Voilà, man loolu laa gëm ci góor, waaw, vraiment.
Tey looy wala Lamine daam looy yokk?
Non, affaire kii rek laa koy laaj, arbitre yi ak CNG, parce que Malick Ngom la woo na ma barki démb di ma laaj seen numéro, parce que gis nañ def ko ci benn sortie 2S yaakaar naa. Ba mu ne dafa koy woo pour remercier ko ci réaction, mais yaakaar naa ne defagu ko. Lutte TV ak Leewtoo, comme ni nga ko waxee.
Waaw, 100% Mën a ñàkk.
lamb. Coow li bari na ci diggante CNG ak arbitre yi, lamb ji taxaw ba Balla.
Waaw, arbitre yi kenn nuñ ko waxee rek, parce que vraiment aussi tamit ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Waaye nag wax dëgg Yàlla dafa am loo xamante ne bu rafetul, kenn ku nekk fa ngay liggéey am nga droit kaas ca la ngay lekk, parce que nit nit la, mënu weesu lu nit. Arbitre mënul di arbitre combat bu nekk ñu koy yaakaar moo jumul 10 000 francs.
Waaye 52 000 pour 4.
Doon waxtaan, am na ko ma doon waxtaan.
4 wala 5 bëgg.
Musuma ko gëm ah.
4 la ñu doon wala 5 arbitre yi?
Waaw.
5, 52 000.
Musuma ko woon gëm nag vraiment. Te puis ak ni ñuy daggee xaalisu mbër yi pendant, xanaa li ñu dagg sax mën nañ koo xaaj sax wala deux parties wala trois parties ñu may ko arbitre yi. Bon, comme Yàlla dogal na nag erreur am na, erreur am na, erreur amul. Tey ñun bu fekkoon dañ doon xool suñu bopp ne arbitre yi def nañu nii, arbitre nangam, peut-être mën nañoo bañ a wax. Waaye aussi tamit nañ ñu comprendre ne àdduna lépp loo gis rek ndimbal da ciy am. Te mun nga jekku suba sa morom mën na jekku. Comme CNG nag ñoo yor lépp li nga xamante ne mooy làmba. Bu arbitre ne fi ne nañ leen yokkal, ñu wax nañ leen yokkal ci li ma dégg ñu koy wax. Ah, loolu nag vraiment dafa ndaw. Nga xëylu xëyal nit tey di ko liggéeyloo, di ko liggéeyloo ba xëy rek ne ko dàq naa la. Nangu la woy na ko Youssou Ndour, yaakaar naa woy na ko, lii dafa ñaaw. Waaw, parce que tey bu fekkoon am njabootam ci moom la yaakaar, ci liggéey boobu la yaakaar, mu war a xëy dépasse añ reer ndékki, nga xëy rek éliminer ko. Loolu dafa doy waar. Te lu rafet moom ñu yokkal arbitre yi, c'est normal, parce que loolu lu war a am la. Amul loo xam sax dañ koy sikk sax, loolu lu war a am la. Parce que loolu moo dul yoon. Làmb li muy gagné dafa bëri. Kon làmb lu muy gagné, mbër bi da ciy gagné, CNG da ciy gagné.
Jaaykatu crème yi, ndox yi, bisaab yi ak ñëpp sax dañ ciy gañe, waxuma la ak arbitre yi.
Facteur de développement la.
Moo tax arbitre yi léeg-léeg boo seetaanee sax dañuy yàqam ci làmb ci jeex. Da ngay bëri sax ñu naan la acca acca acca, parce que xëy na liñ leen di jox dafay dañuy mujj metti, du ñu arbitre normal. Mais nit sax balaa moo mën a def liggéeyam fa biir bi fees. Balaa ngaa dem di liggéey sa bureau, non, da ngay lekk ba suur dem mën a xam li ngay def. Mais yow lekk ko boo ñëwee toute la journée, bu ma juumul, est-ce que dinañ lekk sax?
Waaw, xam naa du ñàkk ñu lekk, waaye kon est-ce que lañ leen jox man mat na lekk par rapport ak ni ñu koy waxee?
Waaw, donc xam nga loolu tamit day xaw a métti. Parce que bu arbitre di seen xel dalul, bu seen xel dalul tamit dañuy arbitre normal, doo gis ku ñu dagg, doo gis ku ñu avertir. Man noonu laa gisee. Kon li ñuy xeex c'est très normal. Waaw, man tey am naa droit wax ne liñ may fay dafa ndaw, nañ ma ko yokkal, te kenn du ma ci dóor, kenn du ma ci saaga. Waaw, ñoom tam comme ñoom métier bu ñu bokk dañ ko bokk, lépp dañ koy calculer. Am nañu droit wax yokkal ma, mais kenn war leen dàq.
Ak assurance ak yëpp.
Ak assurance. Assurance ci biir làmb ji la yem, te da ngay fay 300 000, 400 000.
Chaque combat wala chaque année?
Chaque combat, amul sax ay chaque année, chaque combat. Da ngay fay licence. Yow boo demoon garanti woon fi tey sa bopp licence, chaque mois sax ngay fay 100 000 francs. Boo di yàqulee dara dañ lay fay, waaye ci benn combat rek assurance da ngay fay 300 000, bëri na. Waaw.
Yow assurance bi mës na laa, mës nga am problème ba dem ci assurance bi wala?
Non, mosuma cee, ñaanuma ko yàlla. Ñaanuma ko yàlla, mais loolu am na. Assurance da ngay assuré ci biir làmb ji ñun bëri. Boo pare dañu koy dagg. Waaw, 300 000 wala 200 000 ne la assurance.
Loolu am na solo. Leneen loo xamante ne tamit mbëri ñu ngi koy kaas. Duñ la ci dégg nga ci wax. Duñ ci dégg ku mel ni Modou Lo, duñ ci dégg tamit ku mel ni Eumeu Sène, dama koy faral di wax. Parce que Balla Gaye am na relation peut-être ak Alioune Sall. Eumeu Sène xaritu ministre bi la. Modou Lo xaritu Amadou Ba la. Est-ce que loolu taxul kaas bi mbëri di kaas du ngeen ci fës lu bari?
Kon ci bon côté?
Comme kaas bi nga xamante ne tey par exemple kuréelu ñoom Gris Bordeaux bi dañ koy kaas Alioune Sarr depuis boobu dagg bi bari, mais duñ leen ci dégg lu bari, lu waral lool?
Waaw, xam nga dagg bi ba mu bëree man wax naa ci. Ñoon nañu bul fàtte ne daaw xam nga daaw ci géej ñun mbër yëpp dañ doon ndogoo kenn ku nekk këram di waxtaan. Ci li nga xamante ne waaw dagg xaalis dafa bëri, loolu changé na.
Daaw.
Loolu Sénégal yëpp ma xam nañ ne kaas naa ci te dafa metti. Dagg la ay 5 millions nga préparé combat dafa metti. Loolu man yàgg naa ko kaas. Yàgg naa ko kaas man. Tey même bu dee Alioune Sall suma xarit la, Aziz suma papa suma kilifa, moom moo ngi ci
CNG.
Te moom li may kaas xam na ne moom tey li may kaas nii moom du ko def benn effet gêné wu ko. Man tamit li may wax li ma am solo mooy lu positif ak wax bu correct, mais pas kaa may nekk fi di yuuxu wala que di xiiroo.
Dëgg.
Mais li may wax ku ko dégg nga nekk nit di nga xam li may wax nii réel la. Loolu moo ci am solo. Voilà.
Yaa wax ay nitam te géejawaay la dëkk. Gis nañ ñaar nit yoo xam ne ay doomu géejawaay lañ. Alioune Sall sa xarit la. Mohamed Aïdara gis nañ ci ay combat mu ànd ak yow bi ci suma jumul moo yàgg Gris Bordeaux la. Tey ñoom ñaar ñu ne ci problème bay demante tribunal. Yow ngay porteur de voix dëkk géejawaay. Ñoom ñaar seen diggante loo ciy wax comme message ak loo leen di wax muy Alioune Sall maire Géejawaay ak Ahmed Aïdara di nekk ki nga xam tamit nit ku màggale ci biir géejawaay par rapport ak ni ñu ko gisee taxawaay bi.
Message bu jàmm.
Ah, loolu nag peut-être yëguma ko woon, maa ngi koy doog a yëg. Waaye ñun géejawaay nañu ñaanalante jàmm. Alioune Sall maire bu baax la, nit ku responsable la, nit ku baax la, ku am yar, ku am teggin. Ahmed Ibrahima Ndione nit ku baax la.
Ku Ahmed Ibrahima Ndione?
Waaw, non, Ibrahima la tudd, ñoo ngi Ibrahima Ndione, mais maanaam Mohamed mooy Ibrahima rek. Mohamed Ibrahima Ndione, waaw. Nit ku baax la te àdduna amul solo. Gis nga lépp loo gis dafay jeex, loolu jeex amul. Dara continué wul. Wax yi na rafet, ñu sàmmante, bokku ndey bokku baay. Bu ñu bokk benn affaire nañ ko ñëpp bokk xool nu muy jëmee kanam, ñu liggéeyee ko mu jëm kanam. Man loolu laa gisee àdduna, loolu laa gisee biir géejawaay. Géejawaay bëri nañ ay kilifa, bëri nañ ñi nga xamante ne vraiment ay nit ñu baax lañu, ay bon exemple lañu. Géejawaay am na lépp. Kon nag ñun waruñu ñoo dégg ci yenn coy wala di wax nit lu ñaaw wala lu bon. Na ñëpp bokk ndey bokk baay. Koo mag nga jox ko cër, ku la mag nga jox ko cër te respecté ko. Respecté sa bopp rek mooy respecté nga doomu jàmbur. Ndax boo respecté sa bopp, bëggoo ñu lay wax yenn yi wala nga def yenn yi, doo ko wax nit. Kon nañ ñëpp bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Milieu bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, mais àdduna loolu jeex amul. Te après image yi dañ la koy won. Say doom dafay màgg, xam nga nga am ay sët, te loolu nit ñi duñ, dama yaakaar ne duñ ci bàyyi xel, te loolu lu am importance la. Vraiment na ci nit ñi bàyyi xel bu baax. Waaw, di ñaan yàlla ñu juboo nag ak jàmm, waaw.
Léegi am na ko xam tamit, Lamine, dañ ko fàtte woon te xam naa mën na am suñu tëjee foofu. Muy Ndiaye Doos, nekkoon journaliste bu mag, nekkoon Zik FM. Yàlla tamit jël ko. Ñuy ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, parce que xel day fattu. Te defe naa rajo ba mu nekkoon wala groupe ba ma dafa liggéey muy D-Média, am nga fa xarit koo xam ne ku ko tudd tudd la, muy Saliou Khoule. Ndiaye Doos moomu tey looy ci moom?
Waaw, ni ku baax la rek ndeysaan Ndiaye Doos, xam nga ak formation bu mu jaar ci liggéeyam. Di journaliste mu nekk loo xam ne lépp li nga xamante ne aussi tamit doomi réew mi la, luy jëmal kanam réew mi, Ndiaye Doos da doon wax bu baax. Man dama koy seetaan, bokk nañu plateau léeg-léeg bu ma demee ci benn affaire nii sax mu invité ma na ma yow li nga def nii nangam tegoo ko fenn nangam genre. Donc moom lépp lu réew mi bëgg bëgg na ko. Askan bi la fi nekkal. Kon donc vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di jaale Bougane nga xam ne suma xarit la, suma doomu ndey la, ak Saliou Khoule ak Sen TV moom sama Sen TV la.
Sa kër la.
Donc sama kër la man awma Saliou té mon ami, sama xarit la, sama doomu ndey la, suma lépp la, nit ku baax la.
ci Saliou Khoule.
Waaw, man Serigne Saliou bu mu tudd rek man doy na ma. Waxuma la ak nag leneen. Waaw, li muy def mooy métier am, doy na ma, waaye li gën a am importance mooy Serigne Saliou. Waaw, donc ak mu nekk nit ku baax, ku am yërmande, nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm waaw.
Loolu am na solo. Man kay amatuma lu mu xanaa mu doxal rek ñu julli.
Non, waaw, mu doxal parce que tey moom tey moom lii moom mën ngaa xalaat.
mooy nekk ci Comme waxtu bi jot na. Mais sunu làmb keroog.
Waaw.
Damaa gis mu affiché ko moom ak Sa Thiès di wax différence yi ñoom ñaar. Comme ni ma ko laajee Alé Ndiaye. Léegi yow ak Sa Thiès, kan seen différence ci côté bëre, xeex baak fit beeg.
Ak sañ-sañ
bi. Ak sañ-sañ bi, ku ëppale yooyu yëpp?
Non, Salif moom bon, sañ-sañ bi rek la am ci man. Sañ-sañ bi moom am na ko ci man, mooy comme si que moom ñemewul def li mu bëgg a def. Waaye bu dee bëree, bu dee xeex, bu dee mental, bu dee calcul, non loolu moom peut-être àggagul, maanaam àggagul ci loolu. Waaw, mais sañ-sañam moom dëgg Yàlla foo ko natt weesu na ko.
Am na sañ-sañ bi daal.
Sañ-sañ bi moom loo ko natt weesu na ko. Li mu bëgg a def moom jàpp na ne da koy def. Waaye bu dee bëre, bu dee mental, bu dee xam li nga bëgg a def mu réussir facilement. No àggagul ci man moom. Non, des na lu bëri.
Ah, est-ce que dina la jot kon?
Ah, mais Yàlla xam-xam affaire yi moom, boo xoolee tey Mbaye Guèye ak Moustapha Guèye, suma papa Mbaye Guèye ak suma papa Moustapha Guèye, boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ay mbër la ñu woon. Mais Mbaye Guèye ñëpp xam nañu sañ-sañ ak neexal làmb ak li mu bëgg a def da koy def ak fit. Mais Moustapha Guèye moo gën a xarañ.
Waaw.
Donc.
Waaw, fit yéen ñaar ko fit.
Non, fit moom wax dëgg Yàlla man xawma ko fit, mais moom man fit moom. Ah, ci suma àdduna awma lu may tiit moom wala ma koy ragal wala ma koy sikk sàkk.
Ragaloo sa morom.
Déedéet.
Mais Lamine, am na ñu may dégg des fois bari da ngay dégg nit micro, ay mbër wala ay nangam nangam, ay promoteur, Yàlla sax ñuy wax que ni Balla Gaye bu bëriwulee làmb ji du neex, du neex. Ñooñ bëgg la moo tax ñuy wax wala lu tax ñuy wax?
Man xaw ma, da ngay jàpp ne lii suñu borom la. Période bu nekk dafay am Yàlla kum naan mooy neexal lii wala mooy def lii muy neex wala mooy def nii muy réussir. Yékini tolloon na ci. Tyson tolloon na ci. Balla Gaye nag moo ci toll. Peut-être ñu waxee loolu, man jàpp naa ne peut-être dañ ma bëgg, jàpp nañu aussi tamit dañ ñoom dañuy déglu amateurs yi, dañuy génn ci mbedd bi di déglu nit ñi, peut-être moo tax ñu.
Seen gis-gis daal la ñuy wax.
Voilà.
Promoteur yi dugaloon seen xaalis, saison bi mën nañ ne parce que jaare na. parce que Bu yàqul itam soreetu ko, Yàlla na Covid ba jeex.
Yàqu na, waaw.
Promoteur yooyu ban message nga leen di lancer?
Waa, ñaanal leen jàmm rek, parce que xam nga ñun ñëpp nag lu baax lañ ci bëggoon, ñoom it lu baax lañ ci bëggoon. Waaye kon alal dafa am lu gën alal. Mooy li nga xam mooy feebar am na, dañuy bàyyi lépp li nga xamante ne sénégalais yi aussi tamit ñu ngi ci bàyyi xel muy feebar bi. Donc comme bu feebar amee nag aussi tamit, wax dëgg Yàlla dafa am lu gën alal.
Njariñ loo fekkee.
Waaw, njëriñ loo fekkee lu wér.
Xam nga olof boobu, njariñ loo fekkee.
Ah, lu am importance, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee njëriñ ñëpp.
Amiin.
Géej waaye nga ko xam nga olof boobu la.
Ah.
Mais looy tàggoo ñi lay suivre ci Leewtoo TV ak Lutte TV, muy seen yoo xam ne tamit 100% lamb rek, Lamine. Duñ ko rax ak dara, du mën a ñàkk.
Ak dara, waaw.
Waaw, jërëjëf Lamine ak Babacar, maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu si tamit seen caméraman bi. Ah, vraiment ñu ngi leen di ñaanal jàmm, liggéey bi rafet na.
Amiin.
Waaw, di nuyu suma encadrement rek, ku ci mel ni Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon ak suma papa Aziz ak Baye Ndiaye ak Masata ak Kor Ndiak, Omar Gueye, Bara Gueye, ah Cheikh Mbacke, Elimane Lam, Donc vraiment maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak laay maire yi Cheikh Parkili mi nga xam ne fan yii passé daf ma tuddee doom. Donc maa ngi koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram, ak grand Ibou, xam nga, ak sama waa ji Aliou mi nga xamante ne fii la dëkk, ah, ak borom kër gi. Ah, vraiment di nuyu ñëpp, Sénégalais yëpp, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na suñu borom saafara lii nga xamante ne mooy coronavirus bi.
Amiin. Amiin.
Mu dem ak jàmm, ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, jërëjëf, bëgg bëgg bëgg.
Bég naa ci.
Di wax nag sama ginnaaw tool bi ngeen jégal ko.
Encore une fois.
Maa moom règlement de compte la, maa Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko am.